Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke Borom Tuuba. An Abi Muusa radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man marra fi shay'in min masajidina aw aswaaqina wa ma'ahu nablun falyumsik aw liyaqbid ala nisaaliha bi kaffi an yusiba ahadan min almuslimina minha bi shay. Muttafaqun alayhi. Abu Musa, yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man marra fi shay'in, nee na koo xam ne romb na ci dara min masajidina, ci suñu jàkka yi, aw aswaaxina, wala suñu marché yi, wa maaw te ànd ak moom nag nablu nay fekk, nee na kookee kat fal yumsik, na téye, na jàpp, aw la yaqbid, wala mu ngëpp, ala nisaaliha, ca ñaw kaam la, bi kaffi, ci tënkam loolee mu yor nga xam ne ak fett la, na téye ca ñaw ka la, an yusiba, ci mu jot nag, ahadan, kenn, minal muslimina, ci jullit ñi, minha, ci moom, bi shay'in, ci dara, na ca téye ngir maanaam moytu wala ragal rek bañ a jot, bañ a lor kenn ci jullit ñi, nga xam ne ngir mu bañ a laal rek ñaw kaam loolee mu yor, bañ a laal kenn ci jullit ñi. Loolu nag mbokk yi ak worma la, worma la joo xam ne jullit bu nekk war na koy bàyyi xel ci digganteem ak mbokki jullitam, ngir ni maanaam lépp loo xam ne yor nga ko muy lore, nga tàbbi ci mbooloo, moo xam jàkka yi la wala ci marché yi wala ci xew yu mën a doon rek ca mbooloom jullit di fa daje, bul yor loo xam ne mën na leen a gaañ, wala su fekkente ne yor nga ko itam na nga ca wattandiku bu baax a baax a baax la nga xamante ni bii mënees na leen caa gaañ, nga téye ko ba du lor kenn ci jullit ñi, du laal kenn. Loolee ak war ma la joo xam ne jullit bu nekk war na ko bàyyi xel digganteem ak mbokki jullitam. Kon dañuy bàyyi xel ne lépp loo xam ne mënees na ko mën a gaañe, moo xam xeetu weñ la ba ci fital, ngànnaay daal, nga yor ko jaar ci mbooloo yi, na nga wattandiku, moytandiku bu baax ngir dara man caa bañ a bàyyeekoo di laal kenn ci jullit ñi di ko lor, moo xam paaka la wala jaasi wala fital, lu mën a doon rek na nga bàyyi xel ñaw ka ya ba nga xam ne jaxasoo ga ngay jaxasoo ca mbooloo ma di rombante ak ñoom, ñaw ka loolee du ca laal kenn ba koy lor. Loolu jullit bu nekk daf ko war a di bàyyi xel ngir rek war ma joo xam ne am na ci jullit ñi, te jullit bu nekk war koo dox, war koo sàmm ci digganteem ak mbokki jullitam. Xadis la boo xam ne dafa amati solo comme ni xadis yëpp amee solo. Yonent bi alayhi salaatu salaam nga xam ne lépp loo xamante ne rek jullit bi war na koo doxe, doomu aadama sax luy defar doomu aadama, defar jikkoom, doomu aadama bi war cee jaar ngir mën a nekk koo xam ne ku charge lay doon, ku correct lay doon. Yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale na ko, wane na ko, nu nekk rek jàngale na ko, ak situation bu mën a doon rek ni ci jullit bi war a doxe, yonent bi indi na ko ba mat. Xadis bi nag di xadis boo xam ne dañuy wattandiku loolu bari, te léeg-léeg ñu gis ci jamono ji lii nga xam ne yonent bi alayhi salaam dañu koy wattandikuloo, ñu gis ne ñu bari léeg-léeg duñ ko wattandiku, ba léeg-léeg sax ay jëye dina ci jaare di am. Waaw, ndax Yàlla ak yonenteem lépp luñ ni bàyyi ko, soo ko bàyyi wala wattandiku ko, soo ko wattandiku woon rek du ñàkk bis dana ñëw nga gis ca loola naqari. Lépp luñ ne la jàpp ko, soo ko jàppee rek nga xam ko nga ñàkk ko xam, du ñàkk bis dana ñëw nga gis njariñ li nga xamante ne moo taxoon ñu wax la ne la jàpp ko. Kon luñ ne la jàpp ko, def ci sa kemtalaayul kartan, luñ ne la wattandiku ko, wattandiku ko sa kemtalaayul kartan. Mu mel ni kon xadis bi dañuy wattandiku loo di yor ngànnaay wala loo xam ne mën naa lore, nga yor ko yow ceem si ci biir ay jullit wala ci biir mbooloom jullit wala ci biir ay nit. Mu wax ne boo ci yegsee na boo yegsee ci biir nit ñi na nga farlu bàyyiwaat xel bu baax ci ngànnaay loolu nga yor, nga xam ne mën naa lore. Bu dee jaasi la nga téye ca ñaw ka la, téye ko ci tënkul loxo, téye ko bu baax balaa moo jëm kenn. Bu dee paaka itam kazalika, su dee fetal itam nga téye ko téye koo xam ne di nga fexe ba dara du ci rëcc di dem ci jullit ñi. Xam nga daf ko yemale ci ngànnaay yooyu, waaye bari na léegi ci jamono ji. Masalan tey même bu fekkee da ngaa yoroon sax sa oto di dugg ci biir marché wala foo xam ne mbooloo dafa nekk, na nga def ndànk, daw ndànk booy jaar ci ab dëkk, Nga xam ne nit ñaa ngi ci pénc mi wala nit ñaa ngi ci tali bi, defal ndànk ba romb nit ña. Xam nga du lépp lañ mën a tudd, ndax bu fekkente ne jamono yonente bi alayhi salaam oto amul woon, waaye nag am njàngaleem moom yonente bi day mel ni alxuraanul karim, nga xam ne jamono ju nekk dañuy attewoo ca jamono jooja nañuy dundee. Bu dee fett la jamono ji, xam nga boobu fett moo amoon, fetal amul woon, waaye fett kon mën nga ni kon mooy remplacer fetal, fetal la koy remplacer tey. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la. Mu mel ni kon nit ki nga xam ne dafa yor aw fasam sax takkub sareetam, bu jaaree fu nit fu ay nit nekk, mu xam ne fas moom moomin la, te it mala la boo xam ne xamul lu bari, mën naa màmm. Li ñuy wax màmm mooy daw rek féttéerlu ba dal ci bërëb te doole ji bari na. Kon yow mi nga xam ne yaa ko yor, soo jubee mbooloo bul di dawal fas yenn xel yi, defal ndànk ba romb mbooloo mi. Yow mi yor oto itam, oto nga xam ne bari na doole lool, tey mbir la moo xam ne nit dina jafe nit maîtriser ko yenn maîtriser yi, ndax man ngaa ay air a koy doxal ak câble rek, man ngaa départ am frein nga jub nit ñi bëgg a freiner, doo làmb doo daj dara. Kon la ca gën mooy boo tolloo, boo jubee mbooloo wala ngay jaar ci mbooloo ca yor oto daamar ju mën a doon, boo fa egsee na nga def ndànk ba romb mbooloo ma, ngir lan? Ngir bañ a lor kenn ci mbooloo moomu. Boo yoree jaas yi itam, soo jubee mbooloo na nga téye ci jaas yi ci bu baax sa loxo, ngir lan? Ngir jaasi ji mën nga koo wékkoo wala nga def ko ci sa wet di dox riisoog nit mu jam ko wala mu gaañ ko. Te loolu yëpp bu fekkee teewoon nga ko bàyyi ci xel, loolu mën naa bañ a am. Bu dee paaka la boo yorit, soo ñëwee ci biir mbooloo nga téye ko bu baax, nëbb ko, téye ko ba loola itam bañ caa am, maanaam jenn lor bañ caa jóge di dem ci sa mbokkum jullit. Kon xadis bi lim ñu jàngal mooy lépp loo xamante ne nit yor na ko moom tey dugg ak moom ci biir mbooloo wala muy jaar ci biir mbooloo, moo xam ci jumaa yi la, moo xam ci jàkka yi la, moo xam ci ngénte yi la, ci céet yi, ci dëkk yi, ak fu nit ñi dajaloo rek nga fay jaar ci yor loo xam ne mën naa lor nit ñi, nañ ci bàyyi sa xel bu baax ba nga xam ne doo ci lor kenn ba keroog ngay génn bu soobee Yàlla. Kon loolu moo wund xadis bi, ñu gën ci waat bàyyi xel bu baax te xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam lépp lu mu nu jàngal rek, ni ma ko waxee woon léegi, suñu njariñ la. Tey lépp lu mat a jàngi tamit indil nañu ko. Waaw, lépp lu mat a indi indil nañu ko, bàyyiwul dara, jàngale na lépp. Kon buñ toppee ci njàngaleem rek duñu réer, duñu juum, duñu am tamit njaaxle. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Mbokk yi, kon mel loolu moo nekkoon xadis bis bi tey. Di leen jaajëfal, di leen jox daje incha allah ba suba ci waxtu wi ci beneen xadis ci daayira Nuuru Daarayni Belleer ci YouTube bi ak ci Instagram beeg Facebook beeg WhatsApp beeg fépp fu ngeen ñuy toppee rek ci Nuuru Daarayni Belleer. Ñu ngi leen di jaajëfal, rawatina nag ñi nga xam ne dañuy safoo daayira Nuuru Daarayni Belleer ci page YouTube bi, nga xam ne Nuuru Daarayni Belleer la rek, boo fa duggee tàppe mën a abonné, boole ko itam di seme ak di commentaire, ndax dina tax ñu gën a bàyyi xel, di gën a xam tamit li ngeen gën a bëgg ci ñu yokk ko, ñu def ko, li ngeen gën a bëgg itam ci ñu war cee góorgóorluwaat, ñu góorgóorlu ca. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, rawatina nag ñi nga xamante ne ñoo abonné ci page bi saa su nekk di rafetlu jataay yi, nga xamante ne vidéo bu ñu dugal ci YouTube bi rek dinañ ko vi aimé ko, léeg-léeg ñu commentaire. Kon ñooñu itam ñu ngi leen di jaajëfal. Ñi nga xamante ne dañoo ne ci WhatsApp yi te di suñuy mbokk taalibe, di suñuy soppe, ñu ngi leen di ñaaxaate itam nañ dem ci page bi ci YouTube bi abonné fa, ndax loola dana tax am na jataay yoo xam ne danañ ko amal, muy jataayu diine, jataayu xam-xam yu am solo yoo xam ne du jàll ci WhatsApp bi, waaye ci YouTube bi lay jàll. Kon bu ko defee mbokk yi nañ abonné ci foofu, yéen ñi nga xam ne yéen ay safoo xadisul yawmi di ko tasaare ci groupe yëpp, na ngeen fexe itam abonné ci Nuuru Daarayni Belleer ci YouTube bi. Loola dana tax suñ jataay yi nga xam ne da ngeen koy bëgg di am te du jaar ci WhatsApp bi, dangeen ko mën a am foofu incha allah. Kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal ba suba incha allah ci waxtu wi ci beneen xadis.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.